Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Mbiicoo ak mbaaloo am ci diggante xale yi. Bi nga xamee ne Mareem seen mag dajale na leen, daldi jël ordinateur yi nga xam ne moom la demandé woon baayam ngir mu wutal ko ko, moom ak ay rakam, te moom rek moo ko waroon a am, waaye bëgg lu rafet tax na mu boole ci ay rakam ngir jox leen ko. Comme seenum njàng soreegul, moom moo leen raw fuuf, mu wan leen naka la ñuy utiliser machine yi ci logiciel yi mu leen installé ci biir machine bi ngir ñu mën ci jàng. Waaye fekk boobu seytaane jiitu na fi, muy Badiane Arwa. Waxinam ak jëfinam def na jeexit ci bopp ki nga xam ne mooy taawu Astu bi di Kura. Kura automatiquement la daal di attaqué ki nga xam ne mooy Mareem, tappaas ko coow, ne ko nag yow li ngay def nii safewul, ndax ordinateur yi ñun sunu baay moo ñu ko jëndal, kon du yoon lépp loo xam ne sunu baay daf ñu koy jox mu koy jaarale ci yow. Yow li ngay wane ak li nekk ci yow du benn. Ki nga xam ne nag mooy ndey, te moom moo bokk ak ki nga xam ne mooy Mareem ndey benn yaay, mooy rak Mareem bu jigéen bi, moom daal di tontu Kura, te Kura magam la. Mu ne ko yow lan ngay wax nii? Li ngay wax du waxu nit ku baax, lii du wax wax bu rafet. Mareem bi muy def lii da koy def rek ngir lu rafet. Wóor na ma ne ma lii moom moo ko ñaan sunu baay ngir mu wutal ñu ko, waaye nekkul sax sunu baay moom moo am yéene jox ñu ko. Noonu nag Kura daal di koy tontu ne ko yow wax ma ak yow, man duma sa morom. Waaye ki nga xam ne nag mooy rakk Kura gi di Daba, moom ak Omar, ñoom ñaar ay xale yu tee yu dal lañ. Ñoom problème yi duñ ci nangoo dugal seen kàddu. Ku nekk di calmer moromam naan ko te ngeen a noppi te bàyyi wax ji, wax ci baaxul. Noonu Mareem xam ne coow nar na am, mu daal di wax ne leen baal leen ma àq, man lu rafet rek laa ci jublu woon. Daal di jël ordinateur am dem bàyyi fa yeneen ordinateur yi, ñëpp jël seen yos. Waaye Kura moom dafa gedd bosom, daal di dem dugg biir néegam, moom ak rakkam bu jigéen ñoo bokk néeg. Bi ñu demee nag ñoom ñaar, ki nga xam ne mooy rakk Kura ji di Daba daal di wax Kura ne ko ah yow tamit Kura, li nga def rafetul de. Xam nga bu baax ne Mareem li nga koy waxal nekkul ci moom. Lii lépp liggéeyu Badiane Arwa la. Man Badiane Arwa naka jekk ma xam ne jaxase moo ko fi andi. Noonu rek Kura daal di koy mbéj ne ko yow doo bàyyi li ngay wax Badiane Arwa. Badiane Arwa ni mu la bëggee ak ni mu bëggee, ni mu ma bëggee ak ni mu bëggee sunu yaay. Yow seytaane ak fimiste jàpp la tax ngay wax wax bu ñaaw bii Badiane Arwa. Badiane Arwa du sa morom. Soo amatee looy wax, wax ko keneen. Jikko ju bon ji yépp Mareem moo ko def ci yéen. Mareem yéen lay yilif, waaye man duma yilif ndax mageewuma dara. Noonu Daba ne ko baax na, danga may mbéj, baax na, dootuma wax ak yow sax. Noonu nag Daba daal di mer, Kura itam daal di mer jàpp njàmburam.
Ordinateur ba ca saal ba la ko bàyyi. Jamono yooyu ki nga xam ne nag moom mooy Ndey, bokk ak Marème ndey ak baay te doon défendre Marème, moom bi mu ñëwee ci seen bâtiment bi, ndax ñoom ñaari soxna yi ku nekk dafa am bâtiment boppam nekk fa ak njabootam. Noonu la ki nga xam ne moom mooy Njawar liggéey kër gi, ndax bëggul kenn di tooñ moromam wala muy lor moromam. Kon Njawar foofu dafa mature, dafa mature, def fa defi responsable. Ndax nag góor su la ko Yàlla mën loowee ba nga tabax kër gu baax, am sa aawo ba takk ñaareel, da nga leen di wutal ku nekk bâtiment boppam, nga xam ne kenn mën na bañ a jotee ak moromam dara. Ndax dëkk dafa xaw a doy waar, rawatina ak wujje. Noonu taxoon na ku nekk dem ca bâtiment moroomam, ca bâtiment boppam boobu. Waaye Omar moom mi nga xam ne mooy góor di doomu mère bi, nga xam ne moo topp ci Marème, dafa daal di wax Ndey ne ko li nga def de rafetluwuma ko. Sunu ñaari sœur bu ñuy coow, yow rakk nga, danga ca war a maandu. Soo mënul àtte da nga war a maandu, waaye waroo far. Ndax Kura ak lu mën a xew rek xam naa ne dafa mer, wante waroo doxe noonu. Nga xam ne taxawaayu Daba mooy taxawaayu Omar, ñoom ñaar ñoo bokk benn taxawaay. Waaye ki nga xam ne moom mooy Ndey ne ko yow da nga ñàkk fayda, yow moom benn góor ci kër ba noppi yambare, benn njëriñ amoo ko, tàmbali di ko xas. Xam nga nit nit ak tofoom lu ëpp du ñu juboo. Omar ne ko kon baax na, man bëgguma benn coow, mais nag li nga def moom dinaa ko wax sama yaay. Mu ne ko waxal, man sama yoon nekkul ci loolu, bu la neexee wax ko sama yaay. Man li ma def amuma dara lu ma ciy regretté, ndax Marème du moroomam, Kura dafa yabaate. Te lii yépp nag liggéeyu bàjjan Arwa la. Noonu nag Marème bi mu ñëwee toog ci salon jaaxle lool. Papa ji dafa bëgg Marème lool ndeysaan. Moom su wàccee liggéey ba def li muy def yépp ba pare, ngoon gi noonu des fois day wàcc ci salon bi toog ak xale yi waxtaan ak ñoom, mais bu wéetee néegam wala bâtiment moom kenn rek dafay bëgg Marème di fa nekk di waxtaan ak moom. Ndax Marème niveau bi mu toll ci wàllu jàng dafay faral di jàppale papaam lu bari ci wàllu liggéeyam, ndax papaam entreprise yu mag la yor di liggéey, ñaari entreprise yoo xam ne ñoo bokk, waaye benn entreprise la mais ñaari agence la ci yor, agence yépp dañuy liggéey. Waaye Marème daf koo jël boole ko ci liggéey bi à 100%. Lu bari moo ko ci jàppale, ndax Marème njàngam sori na te dafay faral di waxtaan ak baayam ci ay conseils ak ay xalaat yu bari. Bari na lu baayam ci def, daf ci waxtaan ak Marème, Marème di ko ci sottil xalaat. Marème di genn wàllam, di doomam waaye di xaritam, nekk itam taawam. Waaye paa bi bi mu wooloo Marème ci salon wam, Marème ñëw toog, dafa remarqué ne Marème nekkul à l'aise. Loolu nag jaaxal ko, mu ni ko waaw waaye yaay booy, lan moo xew, lan moo tax nga triste ni? Mu ne ko ah dara, dama xaw a sonn rek ak njàng mi. Mu ne ko ah ñëwee woon nii de, bi ngay ñëw da nga ñëw ak activité. Ordinateur yi jox nga ko xale yi? Mu ne ko waa jox naa leen ordinateur yi. Mu ne mbaa kontaan nañ rek? Mu ne ko si kontaan nañ. Marème nangu la wax baayam sax li nga xam ne moom la ko Kura tontu, ndax lu rafet la bëgg, bëggul lu ñaaw. Ndax bi Kura di wax ak moom sax dafa noppi. Waaye nag bi ñu doxalee 24 heures, ki nga xam ne mooy Assu yëkk li Kura def ak Marème, dafa daldi woo Marème yedd ko, moom mi nga xam ne mooy ñaareel bi di yaayu Kura ak Daba. Ne ko Daba wax na ma lépp, ordinateur bi sax jël naa ko, maa ngi ko denc. Gis nga Kura, dinaa la wax benn affaire, soo bañee man ak yow ñu am benn problème, benn benn problème rek, bu ma déggati mukk ne wax nga ak Marème. Li ma la wax nag xam naa ci dara. Marème moo la mag 100 000 yoon, moo la mag fuuf. Dafa yéex a am rakk rek, waaye konoon yow sax doo ko jege, maanaam ñi topp ci moom sax doo ko jege. Kon war nga koo jox cër, te lu bari xamoo ko nag, ndax Marème bi may ñëw ci kër gi fii laa ko fekk. Lu baree baree bare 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 moom ci jàppale li muy nekk nekk xale, ndax baayam daf koo bëgg, waaye dafa am taxawaay bu mu amoon ak man, maanaam daf maa jege woon lool, yaayam féetale ma ko, mu nekk sama féete. Lu baree baree bari lu ma daan naqare ci kër gi, bi muy nekk jànq moom laa ci daan waxtaanal, bi muy gën a nekk jeune, nga xam ne boobu ay 13 at 4 lay am, dafa ma daan jàppale. Xale boobu yaru la. Li bàjjan Arwa di wax nag, loolu entre man la ak bàjjan Arwa ak seen baay, loolu ñun ñoo am règlement compte pour régler ko, mais du yow. Noonu Kura ne ko yaay, li nga wax dëgg la, waaye man bëgguma nekk hypocrite, dama bëgg li ma gëm rek ma wax ko.
Am na yoo xam ne injustice la te man mënumaa toog di ko seetaan ni Maram nar a doxee ak sunu papa ak ñun. Noonu yaay ji ne ko: "Tëjal sa gémmiñ, su may wax ak yow da ngay noppi, amoo leen loo ma wax. Li ngay wax ni yëpp waxu fiiraange dong la, te fiiraange doomu bàyyi man bëgguma ko gis ci yéen, ndax kër gi jàmm moo fi am. Bàjjan Arwa nag man lay jàppale rek di ma sotle, donc loolu mën naa yem sama diggante man ak Bàjjan Arwa, xam naa naka lañ koy gérer. Te sax yow bu fekkee da nga am la naqar ci Marème nga bëgg koo régler, du ni lañ koy régler. Marème soo ko attaqué, sa papa yëg ko, day am lu ko naqari ci yow. Léegi nag yow soo amee lu la naqari sax, mën nga ko régler ak stratégie, maanaam ak teey ak dal, bañ koo feeñal. Àdduna loo bëgg a régler rek mën nga ko régler sans ay xët-xët. Boo teg bu ne tekk rek tekk wan la yoon. Te nag gisuma fi dara sax lu war a tax ngay dal ci kaw Marème wala nga koy noonoo wala dara. Génnal ci loolu, ndax Marème xam naa ne yiw rek leen ëmbal, te bëgguma benn nooneel di dox seen diggante, ndax problème boo ko cherché ba mu ñëw da nga ci bëgg a génn mu tala. Li ci des nag man la ak Njawar ak Bàjjan Arwa ñu ñoo koy régler suñu bopp, kon na nga ci génn." Ku ne ko: "Yaay, comme noonu nga ko waxee baax na, man dinaa gis Marème baal ko àq." Mu ne ko: "Defal loolu nag moo gën nga jox ko loxo baalu ko àq, ndax Marème seen mag ju baax la. Wax dëgg Yàlla awma leen lu ma koy reproché, lu ma ko mën a wax. Te itam sarak ji di dabal loolu la gis ci moom, moo tax sax mu ñëw kalaame ma ko. Ordinateur bi da nga ko jël te da nga dem mu jàngal la lépp lu mu la ci war a jàngal, te gis nga ne moom jàmbaar la, macha Allah, xel mi waaw fa tabaarakallaa." Mu ne ko: "Baax na yaay, amul benn problème." Kon kër gi léegi am nag dal, mbañeel gi ak nooneel gi demeewul noonu, ndax Marème mi nga xam ne moo waroon tax problème am ci kër gi, ay coow ak ay jaxasoo ak xaajaloo, moom doxeewul noonu, ndax moom mooy taaw. Waaye comme niñ leen ko waxee woon rek, dafa boot lépp, boole lépp muy benn, xàmmewul ki mu bokkal yaay ak ki mu bokkal baay. Loolu nag taxoon na seen baay Njawar bég ci moom lool. Benn bis ki nga xam ne moom mooy monsieur Fall daal di ñëw ci kër gi, xaritu Njawar bi. Monsieur Fall dafa nekk koo xam ne dafa xaritoo ak Njawar lool. Bi mu ñëw nag mu ànd ak doomam ji nga xam ne mooy Aliou. Aliou moomu mooy Aliou Fall mi nga xam ne benn xale bu góor la bu ñu leen présenté woon ci épisode bu njëkk ba. Moom nag moom Marème ay xarit lañ lool, waaye xarit gi dafa yaatu ba mbëggeel tàmbali cee dox, ndax Aliou ak Marème dañoo bokkoon benn école bi ñuy jàngee. Aliou dafa daan ñëw ci kër gi nekk fi ay fan, ndax kër papaam la, ndax Njawar xaritu papaam la. Monsieur Fall avocat la, mais notaire la, dafay yëngu ci fànn yu nu mel. Aliou itam intellectuel la, moom ak Marème ñoo bokk niveau, ñooy ànd. Mu nekk nit ku yaru, ku bëgg waa kër gi, ku bëgg ay rakku Marème. Waaye nag ki nga xam ne mooy doomu bàjjan Arwa bi di Bella bi waaj a ñëw ci kër gi, dafa bëgg Aliou lool. Moom ci kër gi la xamee Aliou te Marème moo ko présenté. Waaye Bella bi mu njëkkee nekk ci kër gi gën a nekk xale, ndax Bella ak Marème daanaka ñoo xaw a maase, tax na ñoom ñaar ñoo bokkoon benn néeg. Wante ki nga xam ne mooy Bella dafa mel ni daal dafa am yu ne ci moom yoo xam ne kenn xamul lan la. Marème rek moo ko découvrir, te Marème mënul comprendre lan la, ndax dafa gis ne Bella jubuwu ko, ndax bàjjan Arwa mi yaayam du wax ci Marème du rafet. Tax na Bella tamit bañ Marème. Ñu bokk benn néeg, Bella di def ay jëf yu sew ki nga xam ne mooy Marème. Marème di tiit, di feebar, di gént yu doy waar, ba commencé ragal Bella. Papa ji bi mu découvrir loolu, dafa daal di bàyyi ab diir, mu fexe def ay mbiram ba delloo ki nga xam ne mooy Bella yaayam, ndax gis na ne Marème moom sawarul ci nekk ak Bella, waaye xamul nag lan moo tax. Waaye Marème itam nangul wax dëgg-dëgg li muy sentir ak li muy yëg ak li muy gént ci mbiru Bella moom. Waaye Bella moom, depuis ko Marème présenté Aliou, benn jamono boo xam ne Bella dafay ñëwoon seet si leen, yendu si fi, fekk Aliou ñëwoon ci kër gi. Moom Bella ci la tàmbali di cokkaas Aliou, fexe fexe ba am numéro am, di ko message ak di ko woo. Su ko Aliou bloqué, dafay jëlaat beneen numéro di ko message. Aliou nag di dund loolu ak Bella, waaye bëgg ko wax Marème, seen diggante di yàqu. Te Bella itam dafa bëgg Aliou ba def ci yaakaaram ci moom.
Waxtaan ci ak yaayam ne ko dafa am benn xaritu Marème boo xam ne ñoo bokk di jàng, doomu monsieur Fall la. Kooku daal moom laa bëgg. Xale bi nag Marème la bëgg, wante man moom laa bëgg, te bu doon sama sago mu nekk sama borom kër. Badiane Arwa kontaan ci lool nag, ne ko dinaa la ci jàppale, ndax kooku doomu monsieur Fall avocat la, baayam kilifa la, comme Njawar ni mu nekkee kilifa. Kooku moom bu la takkee dina la teral, te xale bu yaru bu am diina la, xam naa ko bu baax. Te ki nga xam ne mooy Njawar, alalam ak léppam daanaka monsieur Fall la ko moo koy gérer, ndax mooy gestionnaire am. Kon loolu sotti ci ak def ci la. Waaye Marème moom, man lu mu ñu toppee moo ma jaaxal. Lu tax moom bëgg ñu ata ñàkkale? Moom moo ngi nekk doomu Njawar, nekk taawam, nekk ci teraanga, judd ci, màgg ci. Léegi lan la bëggati? Loolu doy sëkk moo bëgg laa xañ xale bu góor bi nga xam ne mooy Aliou. Te Aliou yow ak moom ngeen war a def, te xam naa ne sax boo demee yow la bëgg, tàmbalee di ko jaay. Loolu nag tax na Bella nag moom daal di nag déclarer guerre Marème, donte ne Marème yëgagul dara, xamagul dara lu xew ci diggante Aliou ak Bella. Aliou day ñëw ci kër gi, yendoog moom, ñu toog waxtaan, waxtaan ci mbiri àdduna, génn doxantu. Su ko defee seen papa yi dañuy am contentement lool ci ni xale yi xaritoo, donte nag xamaguñ ne am nañu mbëggeel gu dox seen diggante, mais xaritoo rek lañ ko jàppee. Mais ki nga xam ne mooy soxna Ami moom di yaaye Marème, moom comprendre na que Marème dafa bëgg Aliou, même Aliou tamit dafa bëgg Marème, muy demlante ak dikkalante bu rafet. Waaye ci jour boobu itam ci la ki nga xam ne mooy bàjjan Arwa daal di woo Njawar, xamal ko ne ko Bella départ na, moo ngi ñëw. Njawar ne ko baax na, amul benn jafe-jafe. Njawar nag daal di woo Marème, waxtaan ak moom, ne ko man de bàjjan Arwa woo na ma, nee na ma doomam Bella moo ngi ñëw, départ na, xam naa ne d'ici quelque temps dina agsi. Waaye comme noonu rek, ndax bi mu fi njëkkee nekk di fi jàngee mooy année sàngam boobu yàgg na, boobu sarak yi am na ñoo xam ne sax juddooguñu woon. Wax dëgg Yàlla yéen a yaroondoo, gis naa ne sa waay la, waaye nag boobu dama ressentir que ne ñemewoo ko woon, da nga ko xawoon ragal. Xam naa ne boobu da nga ñemewul woon nit, loolu moo tax yow da nga ne nit koo xam ne ñemewoo nit daal, bëggoo di nekk ci mbooloo yooyu. Mais léegi nag màgg ngeen, xëy na yooyu nekkatul seen diggante, te itam gis naa ne yéen a ngi am maslaa yéen ñaar, jàmm moo ngi dox seen diggante. Ma lay laaj rek ndax yow pere nga ngir nekk ak moom su ñëwee mu féetewoo ci yow. Noonu nag Marème daal di tiit, ndax fàttaliku ne yu bari yoo xam ne da daan am ci ay mbiram, ci yëg-yëg yu mu daan yëkk ak yu mu daan gént ci Bella moom. Te xam na ne Bella am na lu ne ci moom, xamul nag exactement lan la, te daf ko doon nëbb itam, nanguwul woon wax papaam Njawar dara, nangul woon wax yaayam dara, ndax Marème noonu lañ ko mos a yaree. Mu xalaat xalaat ba mu yàgg, xam ne su waxul papa ji dara rek, papa ji mën naa ñaari xel, te boo boobaa Bella nekk dem ci kër gi mën naa naqari. Bu daal ne ko waaw, amul benn problème, Bella moom sama nangam la, maanaam sama doomu bàjjan la, te itam sama xarit la, amul benn jafe-jafe, mën na ñëw ci kër gi. Daal di accepté loolu, mais nag àggu ci xolam, mais moo ngi dute rek di xalaat ne cette fois-ci comme léegi Bella mage na, moom tamit mag la léegi, nekkatuñu ay xale, donc bu ñëwee ci kër gi mën na am problème yu daan am dootul amati daal. Mu am rafet njort boobu, daal di am nag bénéfice de doute ci côté boobu, bàyyi ki nga xam ne mooy Bella daal di agsi. Bella bi mu agsee daal di ñëw accolade Marème, waxtaan ak moom. Marème jàppale ko ay valise am, daal di koy installé ci biir néegu boppam. Comme ñoom ñaar ñoo xaw a maase, bëggul muy nekk ci nekk xale yi, daf koo bàyyi ci néeg boppam. Bëggul mu nekk ci salle bi, ndax ki nga xam ne mooy rakk ji ndey moo doon bokk ak Marème di tëdd. Omar moom ci salle bi la doon tëdd wala muy tëdd néeg yaayam. Léegi nag comme seen bâtiment bi noonu la bindoo, Marème obligé moom nekk ak ki nga xam ne mooy Bella ci néeg bi, installé ko bagage am yépp. Léegi ndey moom di tëdd ci salon bi wala mu dem ci beneen néegu xale yi tëdd fa, Omar tëdd ci salon bi. Nga xam ne ñoom noonu lañ ko organisé. Comme Bella dañ ko féetale ak ki nga xam ne mooy Ami di yaayu Marème, muy aawa kër gi. Bi mu agsee moom mi nga xam ne mooy Bella ba installé ay bagages am, Marème ne ko mën nga dem nga nuyoo ji, nga nuyu tante Assu ak xale yi. Noonu Bella dem nuyu soxna Assu mi nga xam ne xaritu yaayam la di Arwa. Yaayam Arwa, soxna Assu moom xaritam la. Bi mu ñëwee daal di nuyu soxna Assu, waxtaan ak moom, ne ko tante na nga def, nangam nangam, yumpaañ boobu. Daal di nuyu xale yi, jàmm sant ak ñoom, ñoom ñi nga xam ne mooy Daba ak Kura, ñoom ñëpp mu jàmm sant ak ñoom, ñu daal di koy dalal.
Bi mu agsee nag, manqué wul dara. Lépp loo xam ne lu mu yitte wala lu mu soxla la te indaalewu ko, Marème moo ko doon partagé ak moom, ubbil ko boppam bu baax, bañalu ko dara itam. Ni ko ko baayam santee noonu la ko defee, ni mu ko waxee baayam itam noonu la ko defee, ci accueillir ko, jàppale ko comme sëram ndey bu mu bokkal ndey ak baay. Ni ki doon itam noonu la Ami mi nga xam ne mooy yaayu Marème ak xale yi noonu la doxalee ba ci Astu itam. Ñoom ñëpp nag ñu ne ci jàmm, amuñu woon benn jafe-jafe. Noonu Bella bu xëyee dem jàngi, su naajee moom ak Marème la ñuy boole añ, Njawar ñu ber ko añu boppam. Ki nga xam ne mooy Ami bëggatul sax di ber Njawar ak ki nga xam ne mooy doomam Marème. Dafay bàyyi Marème añ ak ki nga xam ne mooy Bella, xale yi mu tibbal leen. Comme ki nga xam ne mooy Bella moom tamit ci école bu mag la nekk di jàng. Léeg-léeg ki nga xam ne moom mooy Arwa ñëw ci kër gi, mais cette fois-ci nag moom nekkatul di def manigance yi mu doon def. Léegi may na Marème jàmm, ndax gis na ne Marème moo ngi jàppale doomam, waaye toujours moo ngi conseillé doom ji ay conseils yu doy waar ci mu gën a bàyyi xel, gën a vigilant, xool fi muy dugg ak fi muy génn, bàyyi xel Marème bu baax, surtout diggante ak Aliou, ndax loolu moom lu intéressé la Arwa la, ndax Arwa bu sañoon Aliou mooy takk ki nga xam ne mooy doomam Bella. Noonu nag la mbir yi demee woon. Benn guddi boo xam ne dañu reer ba noppi en famille, ku nekk dem ci sa bâtiment, ci sa salon, toog di seetaan télé. Ki nga xam ne moom mooy Bella toog ak ki nga xam ne mooy Marème ak Ndey. Omar moom des fois ci ay doomu baayam yi ci lay dem, ci ñoom courage ñoom lay dem toog fa di waxtaan ak ñoom, wala muy seetaan ñoom ak télé, ndax ñoo bokk benn école ba ñuy jàngee ñoom. Noonu nag bi ñu toogee seetaan ba heure tëdd jot, ñu waxtaan def yépp, ñu dem tëddi. Bi ñu demee tëddi, Marème ak Bella ñoo bokk chambre. Marème teg téléphone am ci coiffeuse bi noonu, dugg ci toilette bi di waaj, téléphone bi daal di sonné message. Bella bi mu xoolee message bi ak profil bi, gis ne Aliou la. Bella nag daal di mer. Xam na ne Aliou ak Marème ñoo nekk, loolu moom ump ko, waaye lu tax daal moom mënta jot ci Aliou? Su ko message Aliou du ko tontu, daf koy bloqué. Lu mat cinq numéro yoo xam ne Bella envoyé na ci Aliou message, Aliou bloqué ko. Loolu naqari woon ko. Waaye bi Marème ñëwee, dafa daal di tëdd, daal di ne ko: "Jànk, yaa ngi tëdd?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi tëdd." Mu ne ko: "Mbaa fi seddul bu baax rek?" Mu ne ko: "Ah, fi kay baax na, clim bi sax de moom moo may gën a arrangé, ndax man moom ñeme naa sedd." Noonu ñu daal di maslaa, mu daal di léemu, daal di tëdd. Mais bi muy tëdd nag, moo ngi déggante ak Aliou téléphone, moom Marème, di waxtaan ak moom, di ree, di kaf, di tooñante ak moom, ba tàggatoo ak moom, daal di coupé, tëdd. Ndeke loolu naqari na Bella lool nag. Bella guddi googu muy xoole rek am lu ko naqari nag. Waaye Marème bi mu tëddee ba commencé nelaw, jékki-jékki rek daal di sentir ku yéeg ci kawam rek xoj ko. Noonu mu daal di tiit, xippi ay bëtam rek, gis ne Bella moo soppaliku kanam gu ñàng, mu soppaliku benn jëmm yoo xam ne jëmm ji jëmm nit la, mais kanam gi kanam gu ñàng-ñàng la. Daal di yéeg ci kawam, daal di koy xoj, di ko: "Di nga bàyyi Aliou?" Ni: "Waaw, dinaa ko bàyyi, dinaa ko bàyyi." Commencé bëgg a yuuxu, waaye mënut a yuuxu. Bella xoj ko ak doole, mu gis weyi Bella yi ak kanam gi ni mu ñàngee, ba noppi làmmiñ bi mu génne ko, mu nekk làmmiñu jaan, mu tiimale ko ay bëtam. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Marème di yuuxu yuuxu yu taratar, yuuxu yu méttee méttee métti, waaye baat bi du jug ndax dañ ko xoj, kenn du ko dégg. Cëy Yàlla.
Yow Marème jànnaare, Marème jomba ñaaw, way naa la jaay. Ni yow Marème, kuy sa baay, man ko doy mooy sa maame.